Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Tey nag dañu leen di jéggulu ci tardé gi ñu tardé. Ñi ngi nuyu ñëpp, di baalu xàq ñëpp, di fas yéene tàmbali rek tey waxtaan bi, njàngat bi. Noo Yàlla liggéeyloo na ko gaal ga, gaal ga pare na, ña nga yéeg. Liggéey na gaal ga, gaal ga pare na, ma nga yéeg ca gaal ga moo gaayam ya. Waaye ba mu yéegee, ba muy bëgg a yéeg, ba ñëwee ba ga taxaw ci kanamu gaal gi, li ñu wax mooy lii. Wa qaala, wax na moom Noox, baada auzu billahi min ashaytaan arrajim. Wa qaala, wax na moom Noox ni: irkaboo, yéeg leen, irkaboo, yéeg leen, fiyaa, ci gaal gi. Daane na gaal gi ñuy dugg, bismillaahi, ci tudd turu sunu boroom. Mu jireeha mooy la koy dawal, wa mursaaha mooy li koy teeral itam. Bismillaahi daal, ci tudd turu Yàlla boobu ci lañuy, moom la ñuy wax bu gaal gi dee dem, ndax ci la gaal gi daw, moom la ñuy wax buy taxaw. Na rabbi, naka sama boroom nag, la xafoorun, jéggalaa koon la, raximun, yërëmaa koon la. Ndax li tax mu jéggalaa koon, am na ñu dugg ci gaal gi te gëmuñu woon, waaye la leen di muccal, kon Yàllaa leen jéggal. Yërëmaa koon la, am yërmanee tax mu liggéeyloo Noox gaal gi bañ mën caa dugg ba mën a raw. Kon la xafuurun rahimun ak yeneen yu dul yooyu. Wahiya, moom gaal ga, tajiri, ma ngay daw, bihim, ànd ak ñoom ñi nekk ci biir gaal gi, fii mawjin, muy traversé ay duus, kël jibaal, yu kawe ba mel na doj. Wanaa daa Noox, ma ngay woo, wanaa daa, woona Nooxu, yonent Yàlla Noox, ibnahu, doomam ja ñuy wax Kanaan. Wa kaana, nekk na mu moom Kanaan, fii maa salin, ci beru. Ma nga beru fële, ñi dugg ci gaal gi moom bokku ca, ma nga beru. Noo di ko naan: yaa bunayya, yee yow samas ndoom. Di ko da ko tasxiir. Tasxiir gi, yéen ñi jàng grammaire, mooy tasxiiru taraxum. Da koo yërëm tax mu ne ko mu tasxiir ko. Daane yaa bunayya, da koo yërëm. Mu ne: yow sama doom, irkab, kaay nga yéeg. War lay firi, waaye gaal kenn du ca war, dañ cay yéeg. Waaye loxo bi, loxo Alquran moo demee noonu. Irkab, yéegal, maanaa nga ànd ak ñun. Wala takun, bul nekk yow sama doom, maal kaafirina, di ànd ak yéefari. Gis nga, déggalul baayam, waaye gis nga ñeewante gi baayam am ci moom. Xaala, daa di wax moom doom ja ne ko: baay, man duma yéeg ci gaal gi. Sa aawi, damay tàpp ji, ilaa, damay dem tàpp ji, damay yéegi, ilaa jabalin, ci aw doj, doj woo xam ne yaasimu nii, dana ma musal, minal maa i, ca wannu ndox ma ci man. Bu ma ci yéegee, danaa mucc ci ndox mi, ndox mi duma mën a wan. Xaala, daa di wax moom Noox ne ko: ah doom, tey de laa asima, déet jenn aji musal, al yawma, tey, min amrillaahi, ci mbugalum sunu borom bi, te mooy lab gi ngeen war a lab. Amul kenn ku leen cay musal, ku cay mucc, laa man, lu dul ka nga xam ne rahima, Yàlla yërëm na ko, musal ko ci. Waxaala, daat nay diggale, baynahuma, ci diggante Noox ak doom ja, ndeysaan. Lan moo leen diggale? Al mawju, al mawju, duusu géej ga. Ma ne ndeysaan, yërëmuma doom ja, mais Noox yërmande bi nekk ci xolam ca doom ja tamit bi yonent, loola laa yëg man itam. Moo tax mu ne waxaala, diggale na ndeysaan, baynahuma, ci diggante Noox ak doom ja. Lan moo dox ci diggante ba ñoom ñaar? Al mawju, duusu géej. Fa kaana, mu nekk moom doom ja, lab na, minal muxraqiina, bokk ca ña nga xam ne ñoom lañu labal. Waxii la waxeef nag, comme ñoom ñëpp lab nañu, waxii la waxeef na ne: yaa ardu, yow suuf si, ab lay wannal maa ay ka sa ndox mi, wayaa sama, yow asamaan, ax leen séwatalal sa ndox mi. Waxiida, ñiisaleef na almaa u, ndox ma, waxuddee, jeexaleef na takk al amru, mbir ma, te mooy alag nañu gaa yi Noox yi ko weddi woon yépp. Wastawat, taxaw na moom gaal ga, alal jóodi yi ca jóodi yi ca doj wa nekk ca, damay fàtte tur dëkk ba.
Aha. Xam naa ne da ngeen di xool yenn saraxay, xool leen saraxa bu mel na Safatu Tafasir ak yooyu, ngeen ko xool ak Ruuxul Bayaan. Waxii la waxeef na boo dan ak alkande gu sore lil xaw mi ñeel na nit ña azaalimina ña di way weddi Noox. Wanaa daa woote na Nooxun, yonent Yàlla Noox woona rabbahoo, ñaan na, woona rabbahoo boroomam. Cey. Fa qaala mu wax ni rabbi yow sama boroom, innab nii naka sama doom jooju ñuy wax Kanaan, min ahli mi ngi bokk ci samay ñuñ, te yow néewoon nga da nga musal samay ñuñ, da nga ma musal, te sama doom ji ci sama ñuñ la bokk. Xool leen doom rek, ñàkk a déggalu doom gum ñàkk a déggal baayam taxul, teewul, taxul xelum baayam di génn ci moom. Ñàkk a déggal gum dégg, ñàkk a déggal ndeyam taxul xelum ndeyam di dégg, di génn ci ñoom. Mënoo fay sa ndey ak sa baay ci lenn. Boo feebaree, yaay jeeg baay bi duñu bëgg lu dul feebar bi jóge ci yow. Bu doon day ñëw ci ñoom sax baax na, waaye na feebar bi dañ ci yow. Na nga wér rek lañuy xare, na nga wér rek, ak noo wéree rek baax na, waaye na nga wér. Te ñoom suñ feebaree, yow boo demee ba mënatoo ci dara, li ngay bëgg, comme bëggatoo, maanaam daal coono bi bare na, yëkkati beeg tëral bi, yow da ngay bëgg ñu faatu ba noppal. Comme mag lañ, ah, mère bi mag la, paa bi mag la, ñoom nag dañuy bëgg toujours nga wér, yow da ngay bëgg toujours bu ñu mënta wér ñu faatu. Nu wax nag mbir ma daal di demee ci moom noonu nag, mu am sentiment nag. Moo tax mu woo boroomam ni sama doom jee ñuy wax Kanaan day ma ngay lab de, te sama ñuñ la bokk, te yow Yàlla yaa ma digoon ni ma da nga ma musal, musal mboolem ku bokk ci man, te xam naa ni yow Yàlla, wa inna waadaka, naka sa dig ba, sa dël ba, alxaq mooy dëgg. Loo ma sa wax da nga ko def de, xam naa ni da nga ko def de. Waaye wa anta, gis nga Noox, gis nga Noox mu ne wa anta yow Yàlla ahkamul xaakimiina, yaay atte katu way atte ñi. Yow yi attekat yi yaa leen, yow yaay attekatu attekat yi. Doo wax yaay, yaa gën a atte, yaa dàq atte attekat yi, ndax day mel ne dafa attente ne ak dafa attente ak ñoom. Kon danga naan wa anta yow Yàlla ahkamul xaakimiina, yaay atte attekat yi. Xam nga xereñte dugg na ci biir wax ji. Xoola daal di tontu moom Yàlla ni yaa Nooxu, yow yonent Yàlla Noox, dégg naa sa wax. Waaye innahu, naka sa doom ji ñuy wax Kanaan muy lab, nga bëgg ñu labbante ko, nga bëgg mu bañ a lab. Laysa min ahlika, dafa bokkul ci say ñuñ. Aha. Laysa min ahlika, dafa bokkul ci say ñuñ. Innahu, naka sa doom ji, sa laaj bi daal amalun, sa doom ji daal amalun jëf la joo xam ne xayru saalihin, du jëf ju yiw. Aa, gaa yi ne nañ def njàngat li. Laysa min ahlika ji lu ko waral? Te Noox moo jur xale bi. Ñii ni bul fàtte imraata Nooxin, xaw ma nu mu ko waxee, wamraata Lootin kaanata taxta abdayni min ibadina saalihayni, fa xaanataahuma. Walam yuxniya anhuma min Allahi shay'an wa xiila udxula naara maa daaxiliin. Bu fàtte ne Alxuraan wax na ni jabaru yonent Yàlla Noox ak jabaru yonent Yàlla Lóot dañoo wor seeni boroom kër. Ñii ni fi lii Yàlla wax, kon wor ki mu wor boroom këram yemul rek ci ñàkk a déggal jëkkëram. Mais li tax Yàlla ne ko innahu laysa min ahlika, kon yaay ja dafa génnoon dem feneen, am ko fa keneen. Loolu tax munta topp baayam. Ndax bu loolu amul woon, ab yonent ku mu jur fokk nga déggal ko. Boo dul yonent itam doo ko moy, doo ko moy. Gaa yi def jàngat ni kon yaay ji da koo jàdd. Ndax bokk na ca laysa min ahlika ji, bokk na ca amalun saalihun, amalun Xayru saalihin, day jëf joo xam ni daal du jëf ju yiw. Ni Yàlla kon noonu mu waxee daal, kon papaam juru ko, yaayam day sëy ci kër gi ak papaam, kon génn am ko feneen. Yenn tafaasir yi loolu lañu wax. Ñeneen ñi déedéet, Yàlla waxul loolu. Li Yàlla wax innahu laysa min ahlika, mooy bokkul ci ñi la déggal, dafa bokkul ci say ñuñ. Ndaxte ñu ni lan moo tax ñu ne pourquoi ki Noox jurul bokkut ak moom dara, dugg ci gaal gi bokk ci ñu ña? Kon bu ko Yàlla ne bokkul ci say ñuñ, kon da koo teg ci déggalu la. Ndax su ko tegoon ci deret, kon ñii nga xam ne noo juru leen, Yàlla du leen tudd ay, du leen tuddee ay famille. Kon li tax Yàlla di wax mooy ñàkk moo ko jur, mais ñàkk gi mu ko ñàkk déggal, loolu moo ko jur, moo ko jur. Ñu ni kon yonent nan lay mën a juree encore doom joo xam ni déggalu ko, nekkul yonent sax? Même su nekkul yonent, warul mën a bañ a déggal baayam. Ñu ne axa kay, ndax ndeyam a tax. Comme ndeyam déggalu woon baayam, kon doom ji mën naa bañ a déggal baayam. Ñu ni ñàkk gi mu ñàkk a déggal baayam moo tax Yàlla ne ko kii daal bokkul ci say ñuñ, ba pare amalun xayru saalihin, kii du jëf ju yiw, ndax moom ci boppam du jëf-jëf ju yiw. Détails yi daal bare na ci. Boobu nag moom dëgër na trop, waaw. Noo ñu ni bokk na ci li tax ñu xam ni Noox juru ko, ci yenn tafaasiri laa wax. Li ci Yàlla teg mooy fala tas al ni, bul ma ñaanati, bul ma laajati yow noo maa loo xam ne lay sa làkka di la ñeel elmun benn xam bii ca loole ngay laaj. Inni naka man Yàlla ay suka maa ngi lay waar antakoona bëgg nga nekk ba antakoona ba nga bañ a nekk minal jaahiliina, bokk ci way réer ñi. Xaala daa di tontu moom noo ni rabbi, yow sama borom, inni naka man noo awoosu maa ngi muslu bi ka ci yow an asalaka ma lay ñaan, ma lay laaj maa loo xam ne lay sa lii déet di ma ñeel bihi ca loolee elmun benn xam. Wa illaa su fekkee tool loolu amul, juum naa ba def ko itam, laaj la ci loon dama caamul xam-xam, taaxfir kon na nga jéggal, Yàlla na nga jéggal lii ñeel ma, watar xam ni te nga yërëm ma, akun ma nekk aha watar xama ni su ko defee nga yërëm ma, akun minal xaasirina, ngir nga xam ne du ma bokk ci way perte ñi. Moo tax man la qaala rabbi inni a'uuzu bika an as'alaka ma laysa laka bi ilmun wa illaa su fekkente ni bii ni wa illaa taxfir lii, boo ma jéggalul, wa tarxam ni nga yërëm ma, su ci loolu amul, kon ak kon danaa nekk minal xaasirina, bokk ci way perte. Noonu la. Xiila waxeeb yaa Noox, yow Noox, yow yent Yàlla noo, ahbit wàccal gaal gi, wàcc leen bi salaamin, ànd ak jàmm. Nee nañu bisu tam xarit la tombe, 10 fan yuy jàll. Am nañu ni mi ngi wàcc gaal ga ci 10 fan yi jàll ca weeru rajab. Am nañu ni sax nañ ci gaal gi 6 weer. Ñu ni ba ñu wàccee, bañ nekkee wàccee gaal ga, ñoom ñëpp dañoo woor sante ko Yàlla, ba ci njanaaw yeeg ak njaay àll yi. Ñu ni loolu mi ngi am bisu tam xarit, waaye woor ga dañ koo sant Yàlla ci musal gi mu leen musal. Am na ñu wax loolu, waaye daal nee nañ ko wàccal mu wàcc bi salaamin, ànd ak jàmm, min naa gu tukkee ci ñun Yàlla, wa barakaatin ak ay yiw aleeka ci yow noo, wala umamin ak ci xeet mi man tukkee ci xeet yépp yi nga xam ne maa ko ànd nañoo yow ci gaal gi, ciy doom ak sët ki ak ñi nga xam ne ay jullit lañu. Kon wax ji leer na. Wa umamun, am na xeet ñoo xam ni ànd nañoo yow, waaye sanu matti'uhum, daañu leen yóbbalal, daañu leen xéwal ci àddina, summa yàmm suum topp laal leen asaabun mbugal alimun bu di bu ñu taral min naa tukkee ci ñun mbugal moom. Lan moo tax? Mooy gannaaw gi Dañoo war a gëm te gëmuñu, ba ci ñun ñii am na ñu war a gëm te gëmuñu, te bu gaal ga sunuy maam doo nga ca nekkoon. Tilka, Yàlla ni kaawteef yooyu ñu la nettali, tegale ko ci xisa yi, xisa par xisa, di la ko wax yow yenente bi, min an baa il xay bi, ma nga tukkee ca xibaar yi kumpa ya, fekke woo ko woon, waaye noo xiixaa déey nañu wax xibaar yooyu, histoire yooyu wax nañ ko, nettali nañ ko ileeka ci yow Muhammad. Te itam maakunta nekkoo woon taalamuhaa doon xam histoire yooyu, anta yow laa wax, xamoo ko woon, wala xaw mu ko du jéegi ni saw nit min xabli haasa la jiitu alquran di wàcc. Xamuloo ko woon, say gaay xamuñu ko woon, alquran moo ñëw leeral ko. Kon kay fas bir muñal, dox yónnent dafa metti, muñal ci jox li la Yàlla yónnee nga dem waxe ko te muñ lor yañ la cay def. Ina la aqibata, naka mujj ga ñu sant, mujj gu neex ga di aljana li mu taqina ñeel na way ragal ñi Yàlla. Mu jeexal foofu noonu, dugg nag yonent Yàlla Huud, mu ne wa yónni na nun Yàlla ilaa aadin ci giir aat, axaahum seen mbokk ma Huudan, yonent Yàlla Huud. Yonent Yàlla Huud nag moom nee nañu diggante Huud ak Noo 800 at la. Aat nag giir googu dañu ko tuddee giir gi, dañ koo tuddee seen turu maam ba ñuy wax aat. Ñu ngi jóge, ñoom ñi ngi jóge ci sëti Saam mi nga xam ne Noox a ko jur. Léegi nag mi ngi noonu, Huud Abdullah, Abdullahi ko jur, Abdullahi Rabaax, Rabaax Xaluut, Xaluut Aat. Yonent Yàlla Huud dund na 400 at ak 64. Am nañu wax lool. Yonent Yàlla Huud dund na ko, waaye daal Yàlla yónni na ko ca giiram ga ñuy wax Aad. Giir googu nee naa la seen maam bu ñu tudd, bu tudd Aad, ñoom la ñu tuddee giir ga, moom la ñu tuddee giir ga. Ba mu ñëwee xaala mu wax leen ni leen, yaa xaw mi yéen samaw nit, ha Hóot mooy wax de, i'budu wéetal leen Allah Yàlla, maalakum ñeelu leen min ilaahin jenn buur xayroo ku dul Yàlla, in antum déet yéen ci jaamu gi ngeen di jaamu xiram, illaa muftaroona lu dul yéena ko fàggul seen bopp, ay fen la. Wa yaa xaw mi yéen samaw nit, laa asalukum laaju ma leen de alayhi ci wéet gi ma leen di wéetal loo Yàlla, laaju ma leen ci ajran benn pay, in ajree diir sama pay man Huud illaa àlalla si ndaree bu dafa war ci Yàlla ma nga xam ne fatari ni mooma bind bind leen, afalaa taaqiloona, ana lu leen tee xelu ba déglu samay kàddu topp ma. Huud yemul foofu, mu ne wa yaa xawmi yéen samay nit, istaghfiru sàkkoo leen a jéggulu rabbakum seen bàkkaar, seen boroom ci bàkkaar yi ngeen jot a bokkaaleeg moom, ku ma tuuboo topp ngeen dellu tuub leen ilayhi jëm ci Yàlla, te mooy ngeen toppi ko. Su ngeen tuubee topp Yàlla, jéggulu bàkkaar yi ngeen defoon, xam nga lu leen Yàlla di faye mooy yursili, day taw, day wàccee, day taw, day yor asamaan si day taw aleykum midaraaran, taw bu bare lool aleykum ci yéen, wa yazidkum te dana leen dolli quwwatan kattan, kattan ilaa quwwatikum bu ànd ak seen kattan bu jëkk ba. Dana leen dolli kattan bu asamaan si tawee lépp ñor, loolu kattan la. Waaye ilaa quwwatikum mooy am ngeen alal mu dolliku, am ngeen njaboot, seen xel gën a dal. Walaay wala tatawalaw bu leen dëddu mujrimiina, mbirum nekkam ngeen di continuer ci bokkaale Yàlla. Xaaloo ñu wax ni yaa Huud, yow Huud, maa jiitanaa indilooñu bi bayyinatin ci benn leeral, benn layu leer wane ni Yàllaa la yónni, indi woo. Na la leer ni nag wamaa nahnu déet ñun ñii ngay waxal bi taariki alihatina ñuy bàyyi sunu yàlla ji, sunu yàlla yi ñuy jaamu, an xawlika ngir sa wax ji.
An xawlika ay li xawlika. Boo demee yow mi jàng grammaire, soo demee ca muxaddimatul kokki yi, da nga fa xam ne an dana wuutu laam, dana wuutu an. An dana wuutu laam. Waaw, dana wuutu laam de. Kon an xawlika ngir sa wax ji, ndax mooy li xawlika. Am na foo arafu jari, am na ñuy wutantee wottantee moroom ji. Loolu mbirum grammaire la. Fu ngeen demee ca Muxaddimatul Kokki yi dana fa leer nañ. Wa maanaanu diin ñun bi moom yi nii ne ñuy way gëm làkka ñeel la. Ñun daal ñun gëmuñu la. Waaw, loo mën a wax ñun gëmuñu la, gëmuñu la. Te itam in naquulu déet nuy waxanteeg yow illa ataraaka ndare bu dafa laa jot, dalaa gaar baadu alihatina lenn ci sunu yàlla yi bi soo in ci lu bon. Soo nu moytuwul di wax ak ñun sax, sunu yàlla yi leeñ defal la affaire. Sunu xërëm yi léegi ñu defal la lu bon de. Hóot ni waay xaala daa di wax moom Hóot daa ni indi naka man ushihidu maa ngi seedeloo allah yàlla ci man mii, washhadoo maa ngi leen di seedeloo ni anni naka man mii ngeen di wax bari un ku dañ laa ba set wecci mi maa tusrikoona ci lépp lu ngeen di bokkaale min dooni te du yàlla. Maa ngi koy seedaloo yàlla, di leen ko seedaloo diini, te loolu mooy amul lenn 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 loo xam ni yéen a nga ca di ca dugal seen loxo di ca bokkaale yàlla, ma di ca dugg ak lu ngeen man nag na ngeen ko def. Fa kii doon yi fexeel leen ma jamean boole seen yéen ak seen xërëm yi ngeen di jaamu naan bu ma moytuwul dan ma defal affaire, defal leen ma affaire. Su ma topp laatun sirooni bu leen sax négganiku samay mbir, andi leen li ngeen di def léegi. Xanaa xamu leen inni naka man Huud tawakkaltu man sukkandiku naa alalaayi ci yàlla rabbi mi sama borom wa rabbikum tamuy seen borom. Yéen xanaa xamu leen loolu. Maamin daabatin amul jenn aji yukkat juy dukkat ci kaw suuf illaa huwa lu dul moom yàlla aaxisun aji nuus la, aji jàpp la bi naasiyatihaa ci ciqum kanamam. Xam nga li mu wax ci cequm kanam bi, ceq naasiya mooy ceq fas, fas ceq mi saxee ci ndodd mi di sax di ñëw ba ci ndokk si li ba ci kaangu bopp bi, loolu lépp am ceq la. Waaye am na lu fa beru langaan ba ci jaar ci kanamu fas wi, nga xam ni day romb bët yi di langaan. Dañ ne fas wu la gën nag, wu la ko gën a guddule moo la gën ci kër. Fas wu la gën a gudd cequm kanam moo la gën ci kër. Mag ñi dañ koy xool ci fas. Mag ñi du ñu jënd fas wu cequm kanam a gàtt, du ñu jënd fasu moomin. Fasu moomin, jàkkaaru jàkkeeru moomin mooy fas wu tojul fenn, lépp xonq, duñ ko jënd. Du ñu jënd xaccu xëtëb, du ñu jënd fas wuy ming, fas woo xam ne day dem nii rek, boo ko yewee day dem nii rek di ming. Mag ñi duñ ko jënd. Céq moomu nag, maanaam nit boo téyee ci kawaru bopp bi, ci du ci nga koy gën a jekkoo. Fas li muy am doole, boo téyee raxas sa loxo ci céq moomu ci kanam nga téye ko, ci nga koy gën a jekkoo. Moo tax mu léeb rek daan ne yàlla amul lenn luy dukkat ci suuf lu dul sa céq moom mi nga xam ku ca téye jekku la, loolu dafa nekk ci loxaam. Pour wax ni léppi ñépp mi ngi ci loxam ki ñéppal ñépp, muy sunu borom. Loolu rek la bëgg a wax. Mu wax Huud wax leen loolu. Ni leen daa inna rabbi naka sama borom moom li ma yónnee xam naa ko, ala siraati mi ngi ci yoon mustaqimin wu ji yoon wu jub kocc. Yoon wu jub mooy yoonu dëgg ak yoonu maandute. Fayin tawalaw ndéem da ngeen a dëddu bañ a gëm lii may wax, bañ koo déglu, faxat ci dëgg ab laxtukum jotal naa leen maa lépp loo xam ni ursiltu taxoon nañu yónni ma bii ca loolee ilaykum ci yéen. Lépp lu ma waroon a jotal ci yéen jotal naa leen ko. Waaye wa yastaxlifu dana wuutal rabbi sama borom xawman ay nit xayrakum ñu dul yéen.
Te itam wala tadruunahu, mënu leen a lor sunu boroom say an ci dara ci bokkaale gi ngeen koy bokkaale. Dégg ngeen na? Kon kay li am ba des mooy inna rabbi naka sama boroom xafiisun, aji wattu la, aji peeg la, aji garde la, aji aar la, ala kulli shay'in, ci lépp lu mën a doon. Defe naa nit ku mën a doon war naa xam ne moom ci shay u jooju la bokk. Bu la Yàlla dee aar, daanaka dootoo soxla yeneen yi. Ah, wa tilka lool nag aadun, ñoom nag. Ah, waaw kay. Wala maa jaabum dikkee amrunaa sunu mbugal ma, najee naa musal nañu huudan yonent Yàlla Huud, wallazina gaaña nga xam ni amanoo gëm nañu maa hoo àndoon ak moom bi rahmatin ci sunu yërmande lañ leen jubale ba ñu mucc. Bi rahmatin ci yërmande mi naa gu tukkee ci ñun Yàlla. Moo najee naa ñu musal leen min asaabin ca mbugal ma xalisin ba daa ji tar. Wa tilka loolu aadun, dégg nga, jahadoo ñoom aat jahadoo weddi nañu, weddi woon nañu, contre nañu bi ayaati rabbihim ci kaawteefu seen boroom. Wa asaw ñu moy rusulahu ay ndawam. Lan moo tax ñu yónni ci ñoom benn yonent? Te mu ni ruslu mooy boo weddee benn yonent mel nga na ku weddi yonent yépp. Moo tax mu ne wa asaw moy nañu ñoom giiru aat ak ñeneen moy nañu rusula hoo yonentam ya moom Yàlla. Wattaboo ñu topp am na kulli jabbaarin mbirum képp kuy mbëraakoon, aniidin kuy jëlgatiwaakoon, wa utbe wa toppaleef leen yaa si duniyaa ci bila àddina laanatan ak soreg yërmande, wa yawmal xiyaamati bis penc itam tofal nañ leen ca meneen mbugal te mooy dem safara. Alaa dama ni waawee inna aadan naka giir aat kafaroo weddi woon nañu. Lan lañ weddi? Rabbahum seen borom. Alaa waawee buudan sore yërmande ak sunu borom li aadin ñeel na giir aat xaw mi hóodin ñii nitu Hóod. Kon nag li aadin xaw mi hóodin xaw mi kon dañ naan badal la. Wanun Yàlla ñoo yónni Samooda, giir Samood. Kan lañ yónni ci ñoom? Axaahum seen mbokk ma Saalixan, yonent Yàlla Saalix. Jóge na ca wax jooju mi ngi ci beneen yonent mu yonent Yàlla Saalix. Samood nag giir ga lañ ko tudde, ndax da caa am ci giir ga ku dul Samood, dafa siiw lool ci barke ak ci xéewal, ñu faf ko tuddee giir ga. Diggante moom moomu Samood moom ñu nga xam ne mooy maam ca Saalix te ñu tudde ko giir ga, diggam ak Saalix mii juróomi maam dox nañ fi. Diggante Saalix ak Hóot 100 at dox na ca. Yonte Yàlla Saalix dund na 200 at ak 80. Mi ngi noonu, yooyu yëpp jaaroon nañ ci. Ba tax mu ne xaala wax na moom Saalix ne yaa xaw mi yéen sama nit, i'budu wéetal leen Allah Yàlla, maa lakum ñeelu leen min ilaahin jenn yàlla ju ngeen di war a wéetal xayruhu ku dul Yàlla moom. Ndax li tax ngeen war koo wéetal, huwa moom Yàlla anshaakum moo leen sos minal ardi mu jële leen ci suuf. Lan moo tax yaa mu ni Yàllaa leen sos jële leen ci suuf? Mooy moo leen sos jële leen ci Aadama, te Aadama Yàllaa nga ko sos jële ko ci suuf. Wa saamarakum mu leen di dundal fiyaa ci suuf si, fastaxfiru kon jéggalu leen seen borom ci bokkaale ba, su ma tuuboo ngeen tuub ilayhi dellu ci Yàlla pour topp ko. Inna rabbi naka sama borom xariibun jege waa koon la, mujiibun nangoo waa koonu ku ko mayaa koonu ki koy ñaan la. Xaaloo ñu wax ne yaa Saalihu, yow Saalix, xat ci dëgg kunta nekkoon nga marjuwan di ku ñu yaakaar fii naa ci sunu biir. Waaye jox nga déception de Saalix, lii nga nu indil aka noo amoon ci yow yaakaar, aka ngaa yaru woon, aka ngaa daloon, lii lépp ñu yaakaar ni danga ñuy wuutu ci sunu xërëm yi, jox nu doole, jox nu kàttan ci lii nu nekk, ngay indil nu lii, aka noo amoon ci yow yaakaar.
Loolu lañ ko wax. Xaaloo ñu ni ko yaa Saalix, xat ci dëgg kunta nekkoon nga marjoon di ku ñu yaakaar fii naa ci sunu famille bi. Xab lii la jiitu ngay def lii, xab lii, xable xab la xaasaa bokk la jiitu ngay indi jëf ji. Atan xaanaa, ndax da nga nuy tere yow Saalix, an naabuda ci ñi jaamu maa xërëm ya nga xam ni yaabudu daana ko jaamu aba onaa sunuy bàyyi. Loolu nga ni tere. Wa inna naa naka ñun ñii nag ca dëgg-dëgg la fi shakkin, ñoo ngi ci sikki sàkk da giñ na ni ñoo ngi ci sikki sàkk bu wóor sax mi maa ci li nga xam ni taddo onaa yaa ngi nuy woo ilayhi jëme na ci loolee te muy wéetal Yàlla. Muri bin sikki sàkk gu tar sax. Lii nga ni woo am nañ ci déception, am nañ ci lool lool sikki sàkk, wóoluwuñ la ci daal. Xaala daa di wax moom Saal ni yaa xawmi yéen sama nit, araaytum xibaar leen ma, yéen a ngi ci sikki sàkka, in kuntu doonte nekk naa ala baynatin ci yoon wu leer nañ mi rabbi gu tukkee sama borom, wa aataani mu jox ma rahmatan ak nubboo minu gu tukkee ci moom. Ba tey du tee ngeen sikki sàkk. Fa man ana kan yansuru nii moo may dimbali, moo may fegal mi na laay ci mbugalum sunu borom, in asaytoo ndem mooy naa ko ci ñàkk a joxe ndigalam. Yéen daal fa ma tasi doona nii man Saali maa ngi leen di xamal ni dolliwu leen ma ci wax ji ngeen may wax xayra tax siirin lu dul gën maa sànk rek. Xam ngeen lan la? Man daal seen wax yi mënuma koo dégg. Alxuraan nag noonu lay doxe, leeraloon na leen gëléem ga, jarul delluwaat. Xaala mu daal di wax moom Saali, gannaaw ba mu dóoree yet wa bañ ko laajee kéemaan ne ko boo génnee ci xeer wi, boo ci génnee gëléem, ah ñu gëm la, mu génnee ko ca. Léegi nag mun leen gëléem gaa ngoog, xaasi lii naaxatullaahi, gëléemuk sunu borom la, làkkum ñeel leen aayatan mbirum nekk mu nekk kaawteef, fa sarwaha bàyyi leen gëléem gi na taakulu muy lekk fi ardillaahi ci suufu sunu borom si. Loolu mooy jarul ngeen di ko xontu, jarul ngeen di ko wëgg, jarul ngeen di ko def dara. Am na nag lu xew, mooy wala tàmma suuha, bu leen laal gëléem gi mukk, bi soo in ci lu ñaaw, bu leen def gëléem gi lu ñaaw. Wala tàmma suuha bi soo in mooy bu leen ko loj. Fa su ngeen defee loolu faaw sabab yu la, su ko defee yaaxusukum dana leen jàpp asaabun mbugal xaribun boo xam ne da ngeen koy def rek Yàlla def leen. Asaabun xaribun mooy fi ngeen ko defee fala leen koy def, mbugal mu jege lay doon rek. Fa rek faaqaruha ca saasa ñu loj ko. Fa xaala daa def moom Saali ni tàmma taxoo yéen day dundu leen, xéewlu leen fi daarikum ci seen biir kër ya salaasata ayaamin lu toll ci 3 fan, li leen fi dese bareetul, comme loj ngeen ko dundu leen 3 fan rek, su ko defee ngeen dee. Saalika dund gii ma leen ne moom ngeen di dundaat muy 3 fan, waa dun dig la boo xam ne xayru mag soobin du dig bu ñuy nar, diggu dëgg la. Wala maa jaaba nga xam ne dikk na am lu naa sunu mbir ma te mooy nu alag leen, najay naa musal nañu saalixan yonent Yàlla Saalix wala si na ak ña nga xam ne amanoo gëmoon nañu maawoo ànd ak moom. Nee nañu téere yi nee nañu booba ñi ànd ak Saalix te gëm ko 4000 nit lañu. Bi rahmatin loola nag sabab mu yërmande min naa gu tukkee ci ñun, ñu musal leen min xesi yow ma isin ci gàcceg boobi la bis te mooy dee googu. Ina rabbaka naka sa boroom yow Saalix huwa moom, wala boo yow Muhammad, wala boo yow miy déglu sa boroom daal huwa moom alxawiyu mooy aji am ji kàttan, alazizu mooy aji not ja ca nguuram. Baaxa sa jàpp na alasina gaaña nga xam ni salamoo weddi woon nañu Saalix, lan moo leen jàpp? Asay xatu xaacu ga yuuxu ga fa as boo ñu mujj jaasimi ne di way nërmeelu way boofi fii diyaareem ci seen buntu kër yi. Nee nañ Yàlla dafa yebal Jibril wala malaaka ma ko soob ni ko demal dëkk ba leen nga alal leen, da leen a romb rek tiim dëkk ba yuuxu rek, ñoom kenn ku nekk fa nga taxawoon fa nga yem. Kaan lam yax naw daa mel na mësuñoo dund fiihaa ci seen dëkk boobu. Alaa dama ne inna samoodan naka giir Samood kafaroo dañoo weddi woon rabbahum seen borom. Alaa waawee dama ne boo dan sore boo dan mbugal mu metti li samooda ñeen na giir Samood. Wala xadd ci dëgg Jaa dikk na rusul naa sunu ndaw ya Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima mi ngi lay duggal ci yonent Yàlla Ibrahima. Bil busra, ca mbégte ma. Mbégte ma mooy lan? Xaaloo wax nañ ko salaaman, xaala salaamun, maanaam nuyu nañ ko mu fay leen. Fama labbi sa néewul jàng Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima ku xamoon teraanga la. Yàlla dafa yebal ci moom ay malaayika ba mu bëggee alak waa Lóot ña. Malaaka ya nag jaar ci yonent Yàlla Ibrahima di wax ak moom, mu bëgg leen a ganale te xamul ne ay malaaka lañ. Fekk ay malaaka la ñuy soppiku ay nit. Ba ñu ñëwee nuyoo toog ak seen rafetaay ak seen jekkaay, fama labbi sa néewul jàng distance bu gàtt rek an lu xew mooy jaa dikk na moom Ibrahima bi ejjilin ci yëkk xani seen wudi wu ñu wàcc. Falamaa raa ba nga xam ne gis na moom Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima, ba mu indee yëkk wa ñu wàjj ko ba mu ñor. Xam naa mën na noo wàjj de wàjju yëkk. Ba mu gisee ay diyom seen loxo ya laa tasilu jotuta joti, jotuta joti ilayhi ca ñam wa, nakirahum ca leen fakke nag fakk. Nakirahum maanaam ca la leen xaw a cofee daal. Waaw jasa mu daal di yëg minhum ci ñoom xiifatan ak ragal. Yonent Yàlla Ibrahima wàjju yëg jox leen, lekkuñu, mu xaw a ragal nag, ndax malaaka yi nag laay la moom jàngoon nga laa yàquloona wala yasrabuuna wala yanaamuuna wa hum ibaadun mukarramuuna laa ya'suuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Kon mënuñoo lekk. Xaaloo malaaka yi ne ko yow Ibrahima laa taxaw bu ragal, innaa naka ñun ursil naa yónni nañ ñu ilaa xami lootin ci nitu yonent Yàlla Lóot ñii ci sa wet, ñooñoo ñu tax a jóg. Dégg ngeen? Wa amraatoo te mbir mum soxnaam sa muy Saarata. Jamono boobu yonent Yàlla Ibrahima di waxanteeg ñooñu, soxna saa ngay dégg wax ja, ndax moo doon bokk na ci ñi doon teg ndawal, dekkoon na ci ñi doon defar ndawal gi ak dox ci ngan gi. Xaa imatun aji taxaw la. Ba mu déggee loolee fa daxikat mu reetaan ngir kontaan ci alak gi ñu war a alak waa Lóot ñee nga xam ni góor ak góor ñoo daan jëflante. Ñu metti lu ko lool comme su dëkk yee sore yoowul. Malaaka yi jaar ci Ibrahima nag, yonte Yàlla Ibrahima di ko wax ne ko information bi ñu lay jox, ñun duñu ay nit, ay malaaka lañu. Kon nag bul tiit, bul jàq, Yàlla dafa noo yebal pour nu dem alagi waa dëkk bale. Fa basarnaaha ñu bégal ndaw sa bi Isaaxa ca Isaaxa, wa min waraayi ak ca nekk na ca ginnaaw Isaaxa, wa min waraayi Isaaxa Yanqooba muy sëtam, ndax Isaaxa moo jur Yanqooba. Xaalat daa di wax moom ndaw sa bañ ko nee sa soxna sii sax day Yàlla nee na dana am doom, te booba nag mag lañ. Xaalat wax na moom ndaw sa yaa way la tii woo naa ko tuska rek sama, woo naa jaaxle sama, a alidu ndax man damay am doom, wa ana taman ajuuzun. Góor gee wax loolu, yaa way la taa ah ok, dañ ko daan wax ci boo amee mbir mu la jaaxal. A alidu wa ana ajuuzun. Ndaw si ni man naka laay amee doom wa ana taman ajuuzun ak tokoronku laa. Booba ndaw si mi ngi am 99 at. Ni ko waxaasaa sama boroom kër bii di Ibrahima, waxaasaa kii ba lii sama boroom kër la, shaykhan mbirum nekkam mu di mag, sama boroom kër gi mag la, ndax booba yonent Yàlla Ibrahima mi ngi am 120 at. Ndaw si ni inna haasa naka amuk doom ci ñaari mag yii su amee day la sayoon kon mbir lay doon ajimun bu yéeme. Xaaloo malaaka yi ne ko ataaja biina ndax da nga yéemu yow ndaw si min amrillaahi ci dogalu sunu boroom, rahmatullahi xanaa xamoon yërmaane Yàlla wa barakatuhu ak barkeelam aleykum yal na wàcc ci yéen ahlal bayti yéen néegu yonte Yàlla Ibrahima. Innahu naka moom sunu boroom hamidun ku ñu sant la, najibun majidun ku tedd la. Falama saaba ba demee nag arrahu njàqare la tiitaange ga an Ibrahima wëlif teggi yonte Yàlla Ibrahima wajaatu te dikke ko albusra mbégte ma, te mooy wax gi ñu ko wax ne ko da nga am doom. Ci la commencé na yonte Yàlla Ibrahima yu jaadilu naa di dàgganteeg ñun, te mooy waxanteeg sunu ndaw yi. Mu commencé na di waxanteeg ndaw yooyu malaaka yi.
Lan lay waxante ñoom fi xaw mi lootin ci mbirum yonte Yàlla Lóot? Mu ne inna Ibrahima, na ko yonte Yàlla Ibrahima, la xaliimun, lewataakoon la, ak mën a dëniirlu, awaahun, toxoro toroxluwaakoon la, muniibun, delluwaakoon la ci boroomam. Xaaloo ñu xaala daal di wax moom Ibrahima, yonte Yàlla Ibrahima ne: ah, dëkk bee ngeen jëm da ñooñu dey góor lañu yoo xam ne dañuy sëy góor, ñoo ko jëkk a def ci àddina. Waaye nag bu nu ngeen di alage dëkk ba, inna fiha, te nekk na ci biir dëkk ba, Lóotan, yonte Yàlla Lóot. Xaaloo ñu malaaka yi ne ko: ndax nu ñun aalamu, xam nañu bi man ci képp ko ani fiyaa ma nga ca dëkk ba. Ñun ñii dem xam nañ ko de, yaa Ibrahima. Aarit bàyyi rek an haasa dàggante gi, jërul ngay wax dara, bàyyi noonu rek. Inna naka luy mbir tey mbir xat yaa dikk na amru rabbika, sa mbir ndigal la borom, te mooy mu alag leen. Wa innahum, naka ñoom, aatihim, dana leen dikke asi asaabun, mbugal moo xam ne xayru mardoonin, kenn du tax mbugal ma dellu gannaaw, day ñëw rek. Wala maa jaat ba nga xam ne dikk na rusulunaa, sunu ndaw la, Lóotan, yonte Yàlla Lóot, sii a jàqaleef na biim ci ñoom, wa daaxata xat na biim ci ñoom sar an ci xol, wa xaalam wax ni haasa, yonte Yàlla Lóot ni haasa bis bii yawmun bis la asibun bu tar. Wa jaaho dikkal na ko xaw moo nitam ña yuura hoona ñuy gaaw lool ilayhi jëm ca yonte Yàlla Lóot. Wa min qablu, la jiitu loolu, kaanoo nekkoon nañu yaamaloona doon jëf asay aati ñaaw téef wa, faale wuñ ko woon. Ba gan ña ñëwee nag, jabar ji daal di gis gan ñi, taar bi ñu am, ndax ay malaaka lañu, waaye xamul ni ñii kat ay malaaka lañu. Mu dem ci gaa yi naan: kaay leen, sama jëkkër kët am na gan yu góor yu rafet yu ko dikkal. Ñoom it ñu baadoo la, ku ne ñëw di nuyoo ak di rongo mbaasu ak di xool. Grand, ça va, na nga def, naka coono yi? Ah waa yow kii nga. Yonent Yàlla Ibrahima am gàcce lool. Xaala daa di wax moom Lóot, yonent Yàlla Lóot bokk am gàcce lool. Lóot ni: yaa xam yéen sama nit, haa ulaa yi gan yi, haa ulaa yi ñii bokk yéen sama gaa yi, yaa xaw mi, haa ulaa yi ñii banaati samay doom yu jigéen lañ, dem leen ngeen takk leen, dem leen ci sama doom yu jigéen yi, xun na sama doom yu jigéen yi ngeen takk leen, ataru moo gën a laab, moo gën a teey lakkum ñeel leen, ngeen di sëyante seen biir ak di gis góor di tàqale ko seen sago. Fa tàqoo ay tee ngeen a ragal Allah Yàlla, wala tox sooni bu leen ma gàccaal fii day fii sama gan yi, bu leen ñëw di wane ak baadoo la sama gan yi, ñuy xam li ngeen nekke. Yonent Yàlla Lóot daal moo wax loolu da daan ne: alaysa minkum, moo xanaa nekkul ci seen biir boog rajulun waajoo xam ne rasinun dafa jub, mu mën leen a digal lu baax, mën leen a tere lu bon li ngeen di def. Ñoom itam yonent Yàlla Ibrahima bëggul gani comprendre. Waxaaloo ñuy wax ñoom ñooñu nga xam ni góor ñee leen indi, te ñuy góor na góor yi leen indi. Ñoom ñu ne ko: laxat ci dëgg alimta xam nga ni maa la naa déet di nu ñeel min xàqin ci benn soxla, benn aajo fii banaatika sa doom yu jigéen yi. Yow xanaa xamoon ne si yow yaa gën a tey ni sa doom yu jigéen yi amuñu ci soxla. Wa innaka, naka yow itam, la taalamu xam nga ne moos maa nuriidu bëggunu, la taalamu xam nga maa la nga xam ne nuriidu bëgg nañ ko. Waaye itam nekkal jëlil nag, waaye naka yow kay la taalamu xam nga maa la nga xam ne nuriidu bëgg nañ ko, xam nga ne moos ah jëlil rek nag loolu gaa yéenu indi de. Waqaala wax moom Lóot ni: law ay an na lii aka neexoon mu ñeel ma xuwatan kàttan bikum gu ma leen mën a dumaa. Di ngeen wax ji law an na lii ay aka neexoon mu ñeel ma xuwatan ak kàttan bikum gu ma leen mën a dumaa, aw aawi wala ma sës tey ilaa ruknin ci famille sadiidin bu am doole. Xam ngeen ni tey mu amoon kàttan danaa leen ko def de, wala tey sama famille nekkoon fi. Wax ji daw na yaram. Xaaloo ñoom ñu ne ko: yaa Lootu, yow Lóot. Gan yee tontu de, xam nga ñee ñoo doon wax, Lóot di wax, gan ñaa ngi toog tey nag gan yee wax. Xaaloo gan ñi ne ko, ay malaaka lañu de, ne ko: yaa Lóotu, yow Lóot, innaa naka ñun rusulu rabbika, say ndawali boroom lañu, say ndawi boroom lañu. Ñii di la wax ba nga tax ngay laaj ñi yaa waroon a am doole wala nga amoon tey famille bu rëy kon nga rey lekkook ñoom, ñoom lam yesiloo duñu jot si, duñu jot a jot si ilayka ci yow.
Da ngeen wax ci duñ la mënal dara. Xam nga luñ lay wax yow, xam nga fa asi riñaanal rek. Riñaan dafa am lu ñuy wax riñaan, am lu ñuy wax jëlu, am lu ñuy wax yuq. Dafa am riñaan, am jëlu, am yuq, am fajaru. Bokkuñu nag. Riñaan, nit ñi dañuy réer tëdd, nga réer jóg, dangaa riñaan. Loolu riñaan la. Yuqu, nit ñi dañuy réer tëdd, nga réer tëdd, bàyyi ba ñu nelaw tuuti nga laa di jóg. Loolu mooy yuq. Lan moo tax mu tudd yuq? Yuq xam ngeen ni ci biir yax lay nekk. Benn waaye dani ma, dañuy wax mu ne ma nit da mën naa seeñu yax te du ko damm. Ma ne ko wax nga dëgg de, waaye booba yuq da koo taxut a jóg. Su ko yuq taxee jóg dana damm yax. Ma ne ko te seeñu yu bare nag yuqa ci dàq bu ko gàtt ba laajee. Ni yuq, nit ñi dañuy reer tëdd, nga reer tëdd, nit ñi nelaw nga ni ñokket jóg. Riñaan tëddoo woon, bii nag tëdd nga jóg, ñu ni kii kat dafa yokku. Léegi nag mu des jëlu. Riñaan, nit ñi dañuy réer tëdd, nga réer jóg. Yokku, nit ñi réer tëdd, nga réer tëdd, toog tuuti nga jóg. Jëlu mooy jëllu. Riñaan defoo ko, yaa ngi taxaw ci riñaan, jël nga fi yokku dem jëlu. Ñu ni dafa jëlu, dafa jëllu, jóge ne ci riñaan, jóge na ci yokku, ndax yokku moo nekk ci diggante riñaan ak jëlu. Ci digg bi mu nekk nag moo tax ñu jël ko nuróole ko ak yokku, ni yokku nekk ci digg yax, comme ci diggante ñaari waxtu yooyu la nekk. Jële nga ci riñaan, teg weesu jëlu, weesu yokku dem jëlu. Ñi dañoo réer tëdd, nga réer tëdd, tëdd ab diir, weesu booba, tegaat ci beneen diir jóg, mooy tombe xaaju guddi, booru 3 heures 4 heures. Fajaru xam ngeen ko, fajar si day xar, ñu commencé salaatu, nga jóg, ñu ni diw dafa fajaru. Bokkut ak cuuyu. Cuuyu mooy jant bi dafa dem ba set, ba dafa set wecci, jant bi de bëgg a fenk te fenkagul. Bee weesu na, mi ngi commencé leer, leer na ba daanaka lépp a ngi set, mi ngi bëgg a set. Loolu ñu ni suba cuuy, dangaa cuuyu. Noonu la amee ca marax ak ay nangam, ay waxtu la, ay waxtu la, bokkuñu. Da boo ko dee dégg nag, dangaa waa ji day wax rek, li muy wax nii benn la, waaye du benn de, du benn de, du waxtu yi du ñu benn. Gaaya na ne ko riñaanal. Bi ahlika, nga ànd ak sa ñoñ ñi, bi xit atin, cib heure, mina layli, ci guddi gi, wala taltafit, bul geesu, ahadun kenn, bu mu geesu ahadun kenn minkum ci yéen. Génn rek ngeen dem. Illa imraataka, loolu sa soxna sa. Innoo naka moom musibuha, aji jot la ko, maa mbugal ma nga xam ne asaabahum moo jot gaaña. Déggu leen de. Innahu naka le am ba des, musibuha aji jot la soxna sa, maa asaabahum. Ndax lan? Ñoo bokk pas-pas, moo am caay-caay, Daan jëli ñële, daan def lu nekk. Bon nag moom, moom moo am comme moo daan def caay-caay comme ñoom, léegi la leen di dal da koy dal. Kon nag musibuha, aji jot la soxna sa, maa mbugal ma nga xam ne soxna su Lóot sa, maa la nga xam ne asaabahum. Jabaru yonent bu bokkee ci mbugal, ñàkk a déggal jëkkëram a tax. Jabaru nit Yàlla bu demee safara, ñàkk a déggal jëkkëram a tax. Yàlla ni inna ma, malaaka yi daan ne ko inna maw'idahum, naka heure bi ñu leen jox war leen caa alak, as-subhu, mooy suba cuuy. Yonent Yàlla Lóot daan ne moo suba cuuy ndax sorewul, ndax fii ba suba sorewul. Gaaya daan ne ko alaysa supp, moo ndax suba cuuy bi xaribin dafa jegewul, suba sorewul ti. Waaye fala maa jaa, ba nga xam ne dikk na amrunaa, sunu mbir ma, Yàlla ne jaal naa, def nañu aliyaha, la féete woon kaw ca dëkk ba, saafilaa, ñu def ko mu féete suuf. Jibril yëkkati leen ruuñu dëkk ba, yëkkati leen ba bu ganaari sabe waa asamaan di ko dégg, mu juutal ko. Suba cuuy wam tar naa ñu taw alayha ca kaw dëkk ba hijaaratan, ay xeer, min si jiilin, yu jóge safara, man doonatin, man doo din, yu xeer yi di yu ñu rankale, musawamatan, yu di yu ñu boyaade, inda rabbika, bu tukkee ca sa borom nag. Lan moo tax yu ñu rankale? Mooy espace amul, amul fu am espace, xeer ci kaw xeer, diggante bi amul ku fi mën a ki xeer dal kee bàyyi kee, déedéet, amu ci. Xeer yi da leen a maasale, kon man doon la. Musawama, yu di yu ñu boyaade, mooy xeer bu ci nekk ki nga war a rey turam a nga ca, dañ ko caa bind. Inda rabbika. Wa maa hiya, déet mbugal maa xeer moomu, Yàlla ne wa maa hiya, déet mbugal moomu am, déet musiba moomu am, bi baidin, mu leen di sore yéen waa Màkka. Dëkk bi sorewul, bu ngeen génnee fii da ngeen gis dëkk bi, te da ngeen xam ne loolu sorewul. Kon nag seen xel war naa mën a dellu si, ngeen gëm yonent Yàlla Muhammad balaa musiba yi ña fi dal ñële di leen dal. Doonte lee Yàlla def na ci xéewal ci balaa mbugal xeetu yonent bi ëllëg la, waaye itam ñu bàyyi ko xel. Moo tax mu ni wa maa hiya, déet réew moomu mbir mi amee, déet dëkk boobu mbir mi amee, bi ba'idin, muy dëkk bu leen sore. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.